Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Abdoulaye Bop, ñu tàmbalee ko ak Walfadjri Quotidien.
Mangoog Walf Quotidien xëy di ñu dégtal li fi xeetu ñoll gi ñu duppee cocaïne bari na lool ci Sénégal. Say su ne waa douane teg ci lim bu takku. Yéen cabinet loole nag jur jaaxle ci askan wi. Commissaire Cheikhna Keita jiite woon fi OCRTIS ci jamono xamle ne ci jamono ji matuwaay yu mat sëkk la nguur gi war a jël ngir mun ko fee jëlee bile xeetu ñoll. Bokk na ci Sénégal mi nga xamante ne daanaka mooy seleb yoonu jaaykatu drogue yi. Lu ko waral mooy dal gi Sénégal am ba tax nañu bari Sénégal lañu tàmm war fee mun a jaar ngir mun a jaay ji wala boog mun fee jaay seen drogue. Mame Makhtar Gueye, njiital ONG Jamra, jàpp ne la koy faj mooy fexe ba ñu jëmmal loi gi ñu fi jotoon a jukki ngir fexe ba képp koo xamante ne jàpp nañ la ngay jaay drogue, daan ya mun a tar lool ci sa ndodd. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien.
Ay ci ñu ñëw ci Réew mi Quotidien.
Réew mi mu ngi desandek réewum Sénégal ak ñoll gi fi ne gàññ, cocaïne lañ koy wuyoo, lañ koy duppee. Yéen bi ñu xamlek drogue googe nga xamante ne drogue dure la. Yéen cabinet teg nañ ko loxo ca Kër Ayib, ci ay marchandise lañ ko jotoon a dugal, waaye nag douane def na kéemtalaay kattanam ba li ñetu mbir ya ba mun koo teg loxo. Bokk na ci boobu ba léegi ñu ngi def jéego ngir mun a gàttandu jaaykatu drogue yi, mun a saafara wala boog fànq seeni mbëbët. Mu ngi ci yéen bi di Réew mi Quotidien.
Ñolli gi de gone gu ko ci moytuwul ñolli ñolli rek ngay def.
Yéeme na lool de.
Le Quotidien.
Le Quotidien delluwaat ca Kaolack, foofee jot nañ fa teg itamit lim bu takku ci cocaïne lu jege 30 kilogramme ni ki samedi gi ñu weesu ca Kër Ayib. Douane moom jot na tegaat loxo cocaïne goge 33 ci kilogramme ca Gandiaye ni ki démb. Mu ngi ci yéen bi di Le Quotidien.
L'Info yéene kaay.
L'Info mu ngi ñu dégtal la tukkeegum ci ndajeb waxtaan gu ñu jëmaloon ci wàllub yoon googu lépp dialogue national. Tey jii la ñu fas yéene jukki nag lañ ca jot a tënkee ci table gi, jébal ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Waaye nag am na lu ca ruseegum, bokk na ci Conseil supérieur de la magistrature mi ñu doon lam-lame ne njiitu réew mi waratu caa bokk. UMS di kuréel gi bot magistrat yi ne déet, sàkku nañu ci njiitu réew mi mu wéy di bokk ci googule Conseil supérieur de la magistrature, ndax bokkam ci googule kuréel ngeneel la ci réew mi. Mu ngi ci yéen bi di L'Info.
Tribune yéene kaay.
Wàllub yoon ak jafe-jafe gi nga xamante moom la Dora Gaye, homme d'affaires bi am ci jamono ji, fanaan na guddeem bu njëkk ca kaso. Lañ koy toppee coowal suuf gu toll ci 1 milliard ak yu toftal. Bokk na ci Bah Diakhaté ak Imam Ndaw, ñoom ñaar yi tamit yoon daan na leen 3 weeru kaso ak alamaan gu toll ci 20 000 yi ñu war a fay. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk moom Turbine.
Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour ne ci bés yi ñu jëm daanaka du leen fekk seen kër, waxatuma tabaski, ca Rëbës la ñu fas yéene tabaske. Moom Imam Ndaw ak i tamit ki nga xamante mooy Bah Diakhaté, 3 weeru kaso lañ leen daan. Dora Gaye moom ma nga mandat de dépôt. Yéen kaa bi di Bés bi Le Jour moo ñu ko yeggee.
Le Mandat.
Le Mandat mu ngi ñuy dégtal blocage, jafe-jafe compte yamu am ci groupe Avenir Communication. Madiambal Diagne mënatul jot ko par ci yooyu le compte ndax tëj nañ ko ràpp. Nguur gee jël dogal gi ni mel ngir fisc gañu teg ci ndoddam mu toll ci 90 million ak benn. Yéen kaabi di Le Mandat moo ñu ko yëggee. Ëllëgu Parti socialiste ci ban loxo la war a tàbbi ngir weel ndonop Léopold Sédar Senghor? Mun naa doon ci loxoy Khalifa Sall, ci loxoy itamit Serigne Mbaye Thiam, wala boog ci loxoy Barthélémy Dias, ba ci loxoy Aminata Mbengue Ndiaye. Mu ngi ci yéen kaabi di Le Mandat.
Yor Yor yéene kaay.
Xëri yooru nag ca Dakar naaf ak jafe-jafe liggéeykat ya, daanaka ñu ngi ci guddi gu bër setagul. Lim bu takku ci ñoom xamatuñu ëllëgu Dakar naaf googe, ndax la ko tënk bokk na ci tamit ay patron portugais ña ngay ceru ci seen ndodd. Yor yor bi moo ñu ko yeggee.
Source A.
Bëgg a dem taxuta mun a dem. Lim bu takku ci ay ujaaj jot ñoo mun a gum dem ca Makka. Yéen kaabi di Source A moo ñu ko yeggee. Ba tax na Air Sénégal ga ñu doon yaakaar ak jafe-jafe yam leen jural, ba tax na marché googe nga xamante ne Air Sénégal moo ci waroon ak tey ji Flynas bu Arabie Saoudi moo mujjee gàddu genn wàllu marché googule, moo tàmbale yóbbu ujaaj yi ca Makka, bu ñu sukkandikoo ci Source A.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien Mouhamadou bi tey mu ngi ñu dégtal gorub garab yi ci àll yi. Bokk na ci dogal yi fi nguur gi, nguurug Macky Sall jëloon.
Nguurug Bassirou Diomaye Faye ne bëgg nañu gorob garab yi mun a dakk ci ni mu gën a gaawee, ndax loole bokkul ci luy naatal alam gi di environnement bu Sénégal.
Le Soleil yéene kaay.
Mu ngi ñuy dégtal coopérative agricole. Yaa ngi fàttaliku naka la ñuy joyantiwaate yooyu le coopérative agricole doon lu soxal nguur gi. Ma ngi cay waxtaan. Docteur Alpha Bané daañ ci jël matuwaay ba fexe ba mbéy meek gerte geek yeneen ak yeneen mun a jàppandi ci réew mi.
L'évidence.
Moom la ñu dénkoon wàllu horticulture, docteur Macoumba Diouf jëlee nañ ko fa, ko fa wutu di Cheikh Ahmed Bassirou Sané. Jokkalante lenge dox na seen diggante démb nag. Waa horticulture jot nañoo jaajëfal docteur Macoumba Diouf gannaaw jéego ya mu ne def na ko ci mbéy mi. Mu ngi ci yéen bi di L'évidence.
Stades yéene kaay.
Jéego yu mag a mag moom la def moom Aliou Cissé. Lu toll ci 100 match la jot a amal ak suñu gaynde yi. Gudet la ci ñu fi jot a jaar ci équipe nationale. Aliou Cissé turam dugaat na ci taarixu football garab bu ñu jëlalee Coupe d'Afrique des Nations ca Cameroun bi la yoon. Fas yéene ànd ak gaynde yi, yéene mooy dem ca mondial 2026. Waaye nag am na ci koo xamante ne daanaka match yañ ca war a amal ngir waajal googule mondial du ca football, di Sadio Mané mi ñib seek gaañu gaañu ba tax na match Sénégal RDC kenn du ko fa seen, rawatina Sénégal Mauritanie forfait nañ ko ci yooyu le ñaari match. Mu ngi ci yéen bi di Stade. Xanaa laaj daal di sampu ndax Mouhamadou Biteye munta wutu Sadio Mané.
Lu mun a nekk la de, waaye li ma ci jaaxal moom xam-xam bëri na ci bopp bi, kattan bi kay moo ci sama problème. Ah, ndax mag dikk na.
Waaw, sidit ba newatu fa de.
Waaw, loolu de, waaye bopp bi moom wax dëgg Yàlla la may xalaat de, bu ma ko mënoon def ci tànk yi.
Waaw.
Kon Sénégal am coupe du monde.
Stade Maître Abdoulaye Wade yaana.
Yaa na lool, yaa na lool, yaa na lool. Bàyyi rek ma féetewoo micro bi, mooy gën a yomb ci man.
Mooy suñu ileer.
Kon jeex na, nañu bay bay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen institut international ICFA. Professeur Mouhamed Sakho ak équipe bu xarañ bi mu àndal leen dong moo leen tax a jóg: fexe ba noo leen di jote ci njàngale Alquran al Karim, njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci anam bu leer, bu wóor, bu sell, bu mucc ay. Teg ci képp ku bëgg a jàng lecture arabe wala sax nit ñiy làkke kàllaamay arabe, institut ICFA da koy jagleel askan bi. Li ma ci gën a neex nag mooy fépp foo dem ci États-Unis ak ci àdduna bi, mën nga bokk ci yooyu les cours. Lay daal amatul ci mag ak ci ndaw. Dem leen léegi inscrire ci icfaonline.com, wala soo soxlawee ay information yu gën a yaatu, mën ngeen leen jot ci 240 688 25 05 wala si 347 596 20 36, wala nga envoyé email jot réponse bu gaaw te woo si icfaonline@gmail.com. ICFA daal yéex naa ñëw.